Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ci weeru koor, Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli ñeenti rakan, rakan bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon, jàng Ayatul Kursi yi benn yoon, jàng Inna anzalnaahu ba saaru jeex 12 yoon. Ku def loolu, bala moo jóge fa mu doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te it dees na ko bindal tuyaabay 70 nit ci way dëggal yi ak tuyaabay 70 nit ci ñi dee ci jihaad. Te bala moo génn àdduna, dana mos lu bokk ci meññeti àjjana. Te it dees na ko ràmmloo 70 nit ñoo xam ne sawara yey na leen, maanaam naroon nañoo tàbbi sawara. Yal na nu ko Yàlla man loo te nu def ko, te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barke Seexul Xadiim.